Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu xadis boo xam ne ci la ñuy tontoo sa laaj bu am importance bi, mooy nit ki bu bëggee dem ci Yàlla naka lay def. Loolu Alquran wax na ci, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci. Yonent bi dafa wax ci xadis boo xamante ni moo ngi ci Tirmidi, Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. Mu nañu laa tusaaxib illa muminan, yow jëllit bi bul ànd ak lu dul ku gëm Yàlla. Ba tey Yàlla tabaraka wa taala wax na ci Alquran mu ne yaa ayuha alladina amanu ttaqu llaha wabtagu ilayhi alwasila, yéen ñi gëm Yàlla ragal leen Yàlla te ngeen sàkku wasila jëm ci moom, intermédiaire. Mu waxaat feneen mu ne wattabi sabila man anaaba ilayya, yow boo bëggee dellu ci man, yow jaam bi, toppal yoonu ki dellu ci man. Da ngay xool nit koo xamante ne dellu na ci Yàlla, xam na Yàlla, jeex na ci Yàlla, te am na ndigal aussi ci wane yoon woowu noonu, nga topp ko. Kon mbir mi moo ngi ci suxba, si sirru bi yëpp, secret bi yëpp moo ngi ci àndandoo, àndandoo goo xamante ni ku baax la, ku egg ci Yàlla la, ku mën a eggale ci Yàlla la itam. Ba tey Abu Hurayra ci Abu Daawud indil nañu xadis, ñëw na foofu noonu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne al maru ala diini xalilihi, mu ne nit sa xarit ni mu mel, yaa ngi nekk ci sa diiney xarit, sa xarit nu mu mel noonu ngay mel. Mu ne ku nekk ci yéen na xool kan lay jël comme xarit. Ut li tax nit di ut sëriñ, loolu kese la. Li tax nit di ut sëriñ, da ngay xool koo xamante ne ku baax la, bëgg ngaa mel ni mu mel, nga ànd ak moom. Amul benn secret bu gën a kawe pour nit ki changer wu nekk ku baax que ànd ak ñu baax. Yàlla wax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha. Yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàggatal sa bakkan bi nga ànd ak ñi nga xamante ne dañuy tudd seen boroom subaak ngoon, dañuy zikr subaak ngoon, te bëgguñu ci zikr boobu noonu lu dul jëmm Yàlla ji kese, soxlawuñ ci leneen. Yàlla ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala taghdu aynaaka anhum turidu zinata alxayaati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furta. Ces paroles là sont en or. Wax dëgg Yàlla, wax yu rafet la. Yàlla ne yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul wëlbati sa kanam jëm ci leneen ci mbiram àdduna. Mu ne bul topp tamit ki nga xamante ne daf ñoo dëddu, ñun du ñu tudd, suñuy tudd sax da nga leen di gis ñuy critiquer, du ñu tudd lu bari. Kon del ànd ak ñi nga xamante ni ñu baax lañ ci seeni jikko, ci seeni xam-xam, waaye ay tuddkatu Yàlla lañ. Ñii mel nii fii ak yaa ngi ànd ak ñoom da ngay jege Yàlla. Waaye tamit utal nit koo xamante ni kii moom mooy sa àndandoo principal ci mbiram Yàlla. Te ma ni lii moom mooy sëriñ. Wax jee bëri rek, mais koo gis am na sëriñ, soit mu baax wala mu bon rek. Sa sëriñ mooy koo xamante ne yéen a bokk yoon fi ngeen jëm naam, mais moo la jiitu, téye sa loxo, xëcc la. Loolu kese la. Yàlla nañu Yàlla may ay àndandoo yu baax yu ñuy permettre ñuy jege Yàlla, te mu musal ñu ci lépp lu ñuy soril Yàlla, bi jaahi rasulillahi inda Allah.